Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Boy Saloum, waaw. Ah wala le neuf la nag ma nekk. Ndeysaan, jëlal ma loolu, Sigil a ngi noonu, moo war a bëre léegi. Ndeysaan, mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay, di jégalu ci leese yéex a lancé bi. Laa mu jeexal laa joon rek. Des fois da ngay dégg digalu promoteur comme Ama Dia, nee naa la suñu grand la. Si tànk ba daa mel ni ci suuf si, ci biir butéel bi lañ koy sol.
Ci biir butéel bi mu daal koy raxasee ay tànkam.
Cee lamb ak mystique.
Lamb la.
Lamb ak mystique.
Loolu yëpp lamb la.
Lamb la.
Ndeysaan.
Dañoo gëm mystique.
Ngi noonu.
Waaye nag mystique sarmu la ci lamb nag.
Lu neex.
Waaw, sarmu la ci.
Non, sarmu la daa neex.
Sarmu la ci, sarmu la ci. Caatu Arle moo ko indi.
Moo ko indi, kooku Géejawaay la Jógee.
indi. Voilà, Géejawaay la jógee, école de Walfadjri la jógee.
Ndeysaan. Ñu ngi noonu, ndeysaan. Bu ñu fàtte ne journée Amadia Production, borom arène nationale, tey moo ñu woo fii. Macha Allah. Li ñuy def ni yëpp ci làmb la bokk, may nañ leen loolu.
Yow da nga tàggoon seen waa kër, da ngay dem Touba nga ñëw stade.
Non, télé bi laa wax. Démb dama télé bi laa wax.
Yàgg na, yàgg na, na gaaw, ay xale ngeen, kaay leen wane seen bopp.
Mi ngi noonu.
Bàyyi leen loolu, bàyyi leen lu ñu wax ngeen ne ay xale ngeen. Xale day dee, mag day dee.
Ñëppay dee. Mbaye ngi noonu. Daa yàgg ci neex. Mor daa yàgg ci neex. Waaye arbitre baa ngi noonu di wax ak
Série bi mu def barki démb ndaw loo na yaram. Waaw, moom Mor Xabar Xabar. Kalando saison 4 bi. Mor Xabar Xabar mu ngi koy toj.
Macha Allah. Yàlla na jàmmam yàgg. Xale yaa ngi noonu ci digg géew gi, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Mame Balla moo def ngemb gu jaune bu am lu vert li. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Diggante Sigil Yëmbal ak nga xamante ni moom Mame Balla 2. Sigil a ngi noonu, léemu na. Ah, bëre laa gis. Bëre laa gis, Souleymane. Xale yi samp nañ seen tànk. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk pied gauche nga jiital. Sigil ñam na léegi. Est-ce que Mame Balla dina bàyyi nga xeex ak yow? Sigil Mame Balla, Sigil Mame Balla, moo ngi koy Sigil, laaw na. Sigil boobu ñëwaatee da ngay toog. Bi la Mame Balla laaw léegi, bu ñëwaatee da ngay toog. Ndeysaan, kenn ku ci nekk sa premier combat ngay bëree. Ña ngay mbaa dañuy xeex raak raak. Sigil na Mame Balla lu leer. Waaye combat bi dafa war a neex, waaye Mame Balla dafa mel ni xeex la bëgg nag. Muñ fàtte ni Amadia moo leen fi woo fii ci arène nationale, diggante Sigil Yëmbal ak Mame Balla 2.
Da ko bëgg a woo si xeex.
Gëmul xeex bi.
Gëmul xeex bi, da ka bëgg a sàcc.
Balla ñu ngi noonu. Sigil Mame Balla. Sigil, xeex bi ngay wuyoo neexuma. Boobu xeex neexuma. Xeex bi Mame Balla di woo wuyu ci. Mi ngi noonu, jàppante nañ ndax da koy Sigil. Mame Balla ngi jóor, Sigil kor na ko daw génnaat. Waaw waaw. Diggante Sigil Yëmbal ak nga xam ne moom ma xale yaa ngi noonu di bëree. Xale yaa ngi noonu di bëree, ndeysaan, ña ngay demantey baaraam. Sigil Yëmbal moo ñu wan gannaaw, Mame Balla ñu wan kanam, moo jàkkaarloo ak ñun. Mi ngi noonu, moo ñu féete suñu gauche ba tey. Buñ fàtte ni fausse garde la xale yi teg, kenn ku ci nekk yaa ngi teg sa pied gauche. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, jegante leen ngeen bëree. Kii bu nduroo turandoowam dina ko dóor ba tëdd ci kawam, jéggi ko, mu doog a xam ne daanu na. Waaye Sigil Yëmbal, fit bi nga xamante ni moom la mbapatee, bu ko wanee Mame Balla dina xam ne te ni ndaanaan lay bëree. Kon xale yi, kenn ku ci nekk sa premier combat ngay bëree.
Sant nañ de. Ah, Sigil mi ngi noonu ndeysaan, diggante Sigil Yëmbal ak Mame Balla.
Ngi noonu, lu mu reporté baaxul.
Mi ngi noonu ndeysaan, Sigil maa ngi nii, ragaluma loolu.
Ko seetaan wóor.
Lu leer naa ñi ngay wax.
Télé bu ngeen xamante ne
Reportrice bu xeere.
Waaw, lamb.
Ñu ngi demantey baaraam. Sigil, loolu arrangé na la. Ni nga duggee léegi baaxul de, ni nga duggee baaxul. Sigil Yëmbal, Mame Balla jàppante nañ. Mame Balla ngay dóor, Mame Balla ngay dóor. Sigil am na ngemb, Sigil am na ngemb. Mame Balla ngi dóor ci suuf. Ña ngay bëree, ña ngay bëree, ña ngay bëree. Ma Sigil, Mame Balla ngi dóor, Mame Balla ngi dóor, ma nga sëmp bëtu omba di dóor. Xale yee mën a bëre. Sigil, amoo boobu doole. Bëre leen, li ngay tànte ñoragul, li ngay tànte ñoragul, bëre leen. Mu mel ni Mame Balla ci sengoor bi la jàpp. Ñoom ñaar kenn amagu ci ngemb. Bu sëgg bi yàggee ngeen jeexal de. Bëre leen. E diggante Sigil Yëmbal ak nga xamante ni mooy Mame Balla 2 bu Géejawaay. Waaw, Sigil a nga koy dóor, ma ngay Sigil, ña ngay xeex. Sigil Mame Balla, Sigil Mame Balla, Sigil Mame Balla. Lamb, lamb, lamb de, lamb, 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 lamb. Kenn ku ci nekk am nga ngemb, kenn ku ci nekk am nga ngemb, kenn ku ci nekk am nga ngemb. Ku daan? Ay, Sigil daan na Mame Balla. Bul door, bul door, bul door. Sigil daan na Mame Balla. Mor Fall a ngi noonu ndeysaan, yenu na ko, nee na jug leen. Xoola xale yëmbali Souleymane, xoola xale yëmbali, xoola xale yëmbali. Ay yow, mbaru yëmbal bi daan na, mbaru yëmbal bi daan na. Arbitre bi nee na day dem VAR. Arbitre bi nee mi ngi noonu. Sama doom jaa ngi nii, sama doom jaa ngi noonu. Félicitation Souleymane, mi ngi noonu. Xale yëmbal yaa ngi nii. Bi mu demee VAR tiito.
Tiit barki alxuraan, buñ sifle waatoon nga xam ne man bandi laa. Ñu ko indi ñoom arnaak, ñoom booyee di dagg seen yaram. Ñoom laa soxla. Lamb ñu ñoo ko moom, yëmbal laa dëkk si digg ñanga tàng.
Mais Sigil, da ngaa yéex a dugg ci combat bi. Gis nañ boo jàppee sax pour nga door da ngay relance.
Xamala la dañ maa sas ma tey ba may génn dëgg ma toog. Barki alxuraan, mënoon naa ñëw xeex Feuz, mais xam nga damaa nangoon jël ay coup pour jàpp daan. Barki Sëñ Fall, Feuz ñëwal ñu waxtaan. Am na lu mu la waxoon, code bi laa lay defar rek. Lamb ji lamb nante la. Barki Sëñ Fall.
Foo jëm?
Booy yi bal ballu laa soxla. Ñetti booy yu ndaw yi ñoo moom fii te ñoo ngi ñëwaat.
Kon de ko da ngeen ko.
Barki Sëñ Fall, waxoon naa.
Ala yaa bëri.
Ay day mbooli rek bilaa yow Idi Idi, ñun ay nante la ñuy àndal. Mor Bane la ki mooy ceddo 313.
Idi baaxul kii.